La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbar an il abdil xadim wa an jamihi awliya illahi al muxarrabin. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindéef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindéef yi ak i ñooñam ak i saxaabaam mboolem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Cheikh Ahmadul Xadim. Di leen ndokkeel nekk ci bis bi ñu nekk, te mooy bis bi nga xam ne ci la murit bu mag ba, murit bu dëggal ba, murit saadix ba, ki dëggal lool, borom yitte ju kawe ja, borom taalibi gu dëgër ga, borom nameel gu dëgër ga, te mooy as Cheikh Ibrahima Fall. Bis boobu nga xam ne murit bu mag boobu, murit bu dëggal boobu, ki nga xam ne daa sey ba jeex tàkk tàkk ci Sëriñ Tuubaa, nga xam ni gisatul, yëgatul, dundatul lu dul Sëriñ Tuubaa. Bis boobu mu daje woon ak sëriñam boobu ca Mbàkke Kajoor, bis boobu moom taarix du ko fàtte, te bis boobu ci ayyaamullaahi la bokk. Bis boobu ci ayyaamullaahi la bokk. Yi Alxuraan naan wa dakkirhum bi ayyaamillah inna fi dalika la ayatin li kulli sabbaarin shakurin. Kon ñoo ngi nokkeel ñëpp ci bis boobu, di am mbégte lool ci bis boobu. Fas yéene nag ñëw ak yéen waxtaan wu gàtt rek ci a Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Babul Muridin, nga xam ne mooy al alimul allaama, wala mooy al alaamul al aarif billah, te mooy a Cheikh Ibrahima Fall, di doomi Sëriñ Ahmadu Roqaya Fall, waaye juróom bu jigéen di soxna Seynabu Njaay. Kon kooku la ñuy waxtaane. Nga xam ne am na ñu wax ne sëriñ bi 3 at la ko magee. Am na ñu wax ne sëriñ bi 3 at la ko mage. Am na ñu wax ne mi ngi gane àddina 1855. Kon mooy ñu jàpp ne sëñ bi mi ngi gane àddina ci 1853. Waaye am na ñu wax ne mi ngi gane àddina ci 1858. Waaw, xëy na ñooñu ñooy jàpp ne sëñ bi mi ngi gane àddina bi ama bi sorhin, nga xam ne kon day mel ne sëñ bi day gane àddina 1855 wala 54 jëm 55, nga xam ne ama bi sorhin lay doon. Soo demee ca Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales 1889 1927, da nga fa fekk muy indi 1858 bi. Te ma ngay wax il a été l'un des plus fidèles talibés de Cheikh Ahmadou Bamba. Nee na Cheikh Ibrahima Fall mi ngi bokkoon ci taalibe yi gën a dëggu ci Cheikh Ahmadou Bamba. On relève sur sa fiche de renseignement établie par les autorités coloniales et classée aux archives du Sénégal sous le code 13G 68 1912 1913 les renseignements suivants. Ca lañ wax ne moom mi ngi gane àddina ci vers 1858. Kon Ci ñaari dat yooyu daal, 1855, 1858, ci lañ wax ne ci la gane àddina ci ñaari waajur yu tedd yooyu di sëriñ Ahmadou Rokhaya Fall ak soxna Seynabou Ndiaye. Am na ñu wax ne ma nga gane àddina fi ñuy wax Njar. Nga xam ne daal kon moom Cheikh Ibrahima Fall mi ngi noonu, doonoon ku jeex tàkk ci sëriñ bi, doonoon ci kenn ci kuy yu mag yi toppoon Cheikhul Khadim te aji dëggal tañ reni leen ci bëgg Sëñ Tuubaa. Nga xam ne seen dund gi yëpp dañ koo jeexal ci liggéeyal Sëñ Tuubaa guddeeg bëccëg. Jàngee ci waajuram, jàngee ci waajuram ba xam li doomi soxna war a xam yépp. Waaye ni ko sama turandoo waxee ak Cheikh Mouhamadoul Bachir radiyallahu taala anhu ca Minanul Baaxil Xadim, nam ko waxee ca Minanul Baaxil Xadim, huwa min fursaani niya tilwa cheikhihi, ci gawar kay yéene yi la bokk, ñi am pëseef am yéene ju dëggu ci sëriñam ci la bokk. Nga xam ne bi mu jébbaloo ci sëñ bi rek tax na mbooloo mu bare bare ci ceddo yi ñëw jébbalu ci moom. Noonu la ko sama turandoo waxee ak Cheikh Mouhamadoul Bachir radiyallahu taala anhu. Nee na at yu néew rek ginnaaw bi mu jébbaloo ci sëñ bi la mbooloo mu bare dajaloo ci moom, sax ci ndigalam, bàyyi ci sëriñ, ay junni junni sóobu ci loxoom. Nee na ñu bari ci Kajoor ak Bawol jaare ci moom ak Siin jaare ci moom jébbalu, rawatina ñu ne woon ci buur yi ak ñeneen toppoon. Kon kooku la ñuy waxtaane. Kon ni ko borom Minanul Baaxil Xadim waxee, keroog ba muy jébbalu ci sëriñ bi, lam wax rek mooy war ne borom pësséef la, borom yitte ju kawe la. Sëriñ Basiru nee na Cheikh Ibrahima Fall moo ko wax ne ko ne li ma njëkk jaayante ak sëñ bi, dama ko wax ne ko man de génnuma ci sama kër, génnuma lu dul di wër sëriñ bu ma àggale ci Yàlla, sëriñ boo xam ne nii ca xaalam lay amee leer goo xam ne leeru dëgg goo xam ni moo may dàqal lëndëm lëndëmaay mbindeef yépp. Ca la ayatul xaq di wuññee ci man. Sëriñ bu mel noonu laa gën di ko wut, di ko wut. Te kat sëriñ bu mel nii, critères yii ne ci moom, su ma gisutoon lu dul bàmmeelam, sama yéene ju dëggu dana tax ma am li ma bëgg. Yow sëñ Tuubaa, maa ngi jaayanteeg yow àddina bii, bu ma ci am sax lu toll ni ak karaw, benn fepp karaw ci àddina bu ma ko am, lu tuuti tuuti ci àddina ba toll ne karaw bu ma ko am. Innama hamillah wa daar axira, sama yitte daal, sama nameel, li ma tax a jóg mooy Yàlla ak alaxira. Kon ba muy jaayanteeg sëñ Tuubaa, moom Cheikh Ibrahima Fall, yàllay kese képp rek dong, loolu mooy alhimma. Waaye daa mel ne loolu it la ko sëñ bi tontu, dana ko yaa Ibrahim, daa mel ne loolu dal moo ma dal, ndax man Su ma amutoon ci jeexitalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ne daana xool biddiw yi asamaan si, dana ma wóor ne asamaan si moo tiimoon yonent bi, biddiw yii yonent bi daana fenk, yonent bi di ko gis. Sama yéene ak sama cofeel ak sama bëgg ci yonent bi dana doy sëkk ma am li ma bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Fall noonu la jébbaloo ci sëñ bi, muy yàllay képp, wut Yàlla ju dara koojul, soxlawul dara dara ci àddina, jaayanteeg moom ci jëfe ndigal, bàyyi tere, jaayanteeg moom ci yitte ju kawe jëm ci Yàlla, jaayanteeg moom àddina bi soxlawu fi dara dara dara, du soxlawul ak njaboot, soxlawul ak ay waa kër. Cheikh Fall ba muy jaayanteeg sëñ bi samp kër sax bokku ci, lépp rek buñaa la ci, waaye yàllay képp rek dong la doon wër. Allahu akbar. Mbokk yi, ndax mos nañoo dégg pëste fu mel nii di jaayante te yow soxla woo dara ci àddina, donte fepp karaw la, soxla woo ay waa kër, soxla woo ay dëkkandoom, soxla woo ay wittal, waaye Yàlla képp ak alaaxira rek ngay wut. Te kat jébbal gi dafa am lu ko jiitu. Lii Cheikh Mouhamadoul Bachir wax dafa am lu ko jiitu, ndax boo demee ca marché bi ko Sëriñ Musaa Ka defal, ma nga naan mas nay xibaar jébbaloom ba wax ne Yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Allahu akbar, allahu akbar. Kon mook sëñ Bamba ci aalamul asal la woon, ñu ñëw fii ci àddina, Cheikh Ibra Fall jur jug di ko wër. Cheikh Ibra Fall wër na sëñ Tuubaa de ay at. Fi nga dégg fépp ñu naan Cheikh Ibra Fall jaar na fa doon fa tarbiyu, lu njëkk mu ñëw ci sëñ Tuubaa, booba sëñ bi lay wër, booba sëriñ Tuubaa lay wër de, foofa dafa jaar rek. Te li ma gën a yéem, Cheikh Ibrahima Fall ba muy jug di wër sëñ Tuubaa, fi mu jaaroon ci saaxir sëñ Tuubaa dafa jaaroon fa mu sa jaar rek di fa wut sëñ bi ba ni mu agsee ci sëñ Tuubaa, fu mu mas a jaar rek foofu sëñ Tuubaa dafaa jaaroon ci saaxir, sëñ Tuubaa daa jëflanteeg ñoom. Mën naa cee njëkkee sama kër maam wala sama maamaat mut fa mbombe mi jur Mor Penda Touré, mu jur El Hadj Cheikh Touré, mu jur ma. Foofee Cheikh Ibrahima Fall def na fa 3 at. Ci ngay xamee dimension Cheikh Ibrahima Fall ba muy jug di seet sëñ Tuubaa fekk na mu fees tell. Wax nañ ne Màkka Touré googu ba mu fa nekkee bis bu fajar guddi gu jot daana naafila kaamil ci ñaari rakka, rakka bu ci ne benn tànk lay taxawee, fanweeri isib benn rakka, fanweeri isib benn rakka, kaamil bi jeex. Sëñ Abdul Wahab Touré, xalifa sëñ Abdul Karim Touré, moo ma nettali ne waaye Cheikh Ibrahima Fall booba daana wax ne bu fajar jotee, su fajar ji xar, ñu wan ko maqaama yi góor Yàlla yi ne ci kaw suuf yëpp te du ci soxla benn, ndax booba Cheikh Fall, booba maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Tuubaa lay wër. Def na fa 3 at foofa ca Màkka Touré ci sama kër maam. Allahu akbar. Li tax ma di ko nettali mooy Cheikh Ibrahima Fall dafa yéeme ba muy jug di wër sëñ Tuubaa, fi sëñ Tuubaa jaaroon ci saaxir ci ba mu tànk dafaa jaar, ndax diggante Màkka Touré ak Patar Naar gi Maam Mor Anta Sali nekkoon te sëñ Tuubaa ne fa jàngale fa ñetti juróom-ñaari at di fa jàngale, diggante Màkka Touré ak Patar Naar googu daanaka 3 kilomètre la. Sëñ Tuubaa daan jógee Màkka, daan jógee Patar Naar di dem Màkka Touré di seete mutu fa, di seeti mutu fa. Bu ñëwee mutu fa mbombe day fonk sëñ Tuubaa lool, teg ko ca kaw, te booba kilifa la di mag, daara jaa ngi riir, mbooloo mu bari ne fa. Buy dem mu takk sareet lal ca ay kii yu nooy, wax ab taawam mu yóbbuwaat sëriñ Tuubaa. Bañ laaj ko naan ko waaw yow doomi maam Mor Anta Sali ji ni nga ko fonkee lu ko waral? Mu leen ma damaa jàppoon ne lu waaye gàtt gàtt xam-xam war ngaa xam ne kii mooy borom jamono. Waaye li ma gën a yéem ci Cheikh Ibrahima Fall mooy ba muy jug di wër sëñ Tuubaa, fu sëñ Tuubaa jaaroon ci sax rek jaar na fa. Màkka Touré googu sëñ Tuubaa jaar na fa, ñëw na fa ay yoon yoon, moo tax mu ñëw fa. Mutta fa mbooba moom Sëñ Tuubaa jël na doomam mu bokk ci waa barsàq yi, muy soxna Penda Touré, moo jur sëñ Mahamadul Kabir, sëñ bi njëkk a gis doom ju góor, moo jur soxna Ummi Mbampana. Waaye xoolal Cheikh Fall jaar na tey ba Dakar, sëñ Tuubaa ñëwoon na tey ba Dakar. Kon sëñ Cheikh Ibrahima Fall ba muy jug di wër sëñ Tuubaa, fu sëñ Tuubaa jaaroon ci saahir dafaa jaar ba ni mu agsee nag Mbàkke Kajoor. Fu sëñ bi jaar rek jaar na fa ba ni mu agsee Mbàkke Kajoor. Kon mas nay xibaar njébbaloom ba wax ne Yàlla mi ko moom moo ne ko Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon suñ borom moo ko tegtal sëñ Tuubaa, mu jug nag di ko wër ba ni mu gisee sëñ Maxtaar Touré moomu sëñ Musaa Ka di wax ca marché ba, ba ni mu gisee Cheikh Adama Gueye, ba ni mu ñëwee ci sëñ Tuubaa ci bis bii tey, ak la fa xew ak lañ waxante. Moo tax bis bi ci ayaamullaahi la bokk. Allahu akbar. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine wax nañ ne mi ngi jàngee ci waajuram Ahmadou Rokhaya Fall. Boo demee ca Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales, Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales, ci kii yooyu ñu jëlee ci archives yi, nga xam ne diggante 1912 et 1913 booba ñi ngi estimé fortune am daanaka 50 000 francs par at daana ko am. Situation de fortune ressource 13 fois propriétaire, notamment à Saint-Louis, am na fa Louga, Géewul, Ndande, Thiès, Diourbel. Mbay mi nag daana ko rapporter gën ngaa néew at mu jot 50 000 francs lam daan bay, te lépp Sëñ Tuubaa la ko doon jox. Ma ngoo ko ba tey nee nañ lépp li mu doon def lépp rek wut yëngatoom ak léppam wut ngërëmal Sëñ Tuubaa rek la. Biñ déporté sëñ bi Gabon moom itam nee na booba gis nañ Cheikh Fall mu nekk diplomate. Ibra Fall est un fin diplomate, il est plein de prévenance pour les représentants de l'autorité. Ña ngay melal nam meloon, très noir, de peau taille au-dessus de la moyenne, front haut et large. Ña ngay melal kon na meloon. Nee na booba soxna yi gën a noble ci Kajoor ñoom la dëkk ak Bawol ak Siin Saalum, doon descendant direct ancien famille royale, ñooñu la yoroon. Ñu ne premier lieutenant de Cheikh Ahmadou Bamba et le second personnage de son ordre. Relation très étendue dans la colonie. Jouit d'une grande renommée à l'intérieur. Valeur intellectuelle. Ñu ne remarquablement intelligent. Nee nañ ku ñaw la woon. Ñu laaj parle-t-il et écrit-il l'arabe? Ñu ne wii, da ko daan bind, da ko daan wax. Kon li doomi soxna war a xam, xam nañ ko. Ñu ne nombre talibé 1000 au minimum ci jamono 1912 13, lu mat 1000 taalibe minimum lañu wax. Waaye seere nañ ne moom Cheikh Fall moom lenn rek la amoon soxla, muy ndigalu sëñ bi. Ndigalu sëñ bi rek ko ñoroon.
Ndax ba ñuy wax naan ce qu'on peut attendre ou craindre de lui, tubaab yi liñ mën a yaakaar, liñ mën a xaar ci moom wala liñ mën a ragal ci moom. Mu ne il est bien difficile de répondre à cette question. L'attitude de Cheikh Ibra Fall a toujours été irréprochable. Waaye ñi ngay wax ba àgg ci biir naan mais il y a lieu de se méfier de lui comme de tous les mourides, lesquels sont prêts à obéir aveuglément aux ordres quel qu'il soit du Cheikh Ahmadou Bamba. Nga xam daal ñoom ñi nga xam ne ñoom ndigal Sëñ Tuubaa daal bu xasee ñëw moom amatuñ dara, dañ koy topp aveuglément. Loolu seede bu rëy la ci Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal Sëñ Tuubaa daal moom jëfee rek la ci xam. Kooku mooy ak Cheikh Ibrahima Fall. Allahu akbar. Waaye xoolal li sëñ bi wax ci moom bi sëñ bi dem ci géej gi. Boo demee ci Irwa Nadim nee na bi sëñ bi dem ci géej gi, nee na gaal gi sëñ bi nekkoon mbooloo ma bari nekkoon nañ ca di jooy. Nee na wa min jumlatihim ak Cheikh Ibrahima Fall kabiruhum, bokkoon na ci murit bu mag ba, muy ak Cheikh Ibrahima Fall kabiruhum la wax. Wa ataani wasata safinati jamhun min al muridin yëppoona wa min jumlatihim ak Cheikh Ibrahima Fall kabiruhum. Neen sëñ Tuubaa ci la waxe woon wa xaalati safinatul mumtaliya xaylulatan mahal mabiti bil fi'a wa jaahu fi fulkihil masuuni muriduhu ay fatan mamhuuni. Gis nga muriduhu ay fatan mamhuunin mooy Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax borom Irwaa dem nee na yaani bi muridihi as Cheikh Ibrahima Fall fa sabaqa bi haza xayro. Nee na lii ko sëñ melal ne muriduhu ay fatan mamhuunin ci la Cheikh Fall jiitoo ku dul moom. Muriduhu ay fatan mamhuuni mooy muritam ba nga xam dafa effacé wu. Effacé wu mooy lan? Mooy dafa dëdd àddina. Mooy murid bi nga xam ne dafa yëgatul, dafa effacé wu, yëgatul dara lu dul boromam. Moom tax moom sax existul, ndax dafa jeex tàkk ci Sëriñ Tuubaa ba jeex ci biir jeex gi nga xam ne yëgatul lu dul Sëriñ Tuubaa, dajatul lu dul Sëriñ Tuubaa. Allahu akbar. Foofu la Sëriñ Tuubaa nekkoon. Muriduhu ay fatan moom wax ju am maanaa la, wax ju am solo la, wax ju rëy la ci Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Moo mel loolu Cheikh Ibra Fall muriduhu ay fatan mamhuni. Sëñ bi moo seere ne Cheikh Ibra Fall dafa jeex tàkk, dafa effacé wu ci àddina ba mel ni existul, jeex tàkk ci sëriñ bi, di yëg yëgi sëriñ bi, di yëg di yëgee ci sëriñ bi, di yëgee ci sëriñ bi. Allahu akbar. Kooku mooy a Cheikh Ibrahima Fall. Te sëriñ bi seere ca moom loolu, muriduhu ay fattan moom moo ni wax ju am maanaa la, sëñ Tuubaa wax ko ci moom. Allahu akbar. Kooku mooy a Cheikh Ibrahima Fall. Yaa ngi dégg ci biir Minal Baaxil Xadim sama turandoo ak Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu taala anhu di wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhuma. Nee na wa kaana ak Cheikh Ibrahima Fall fi Ndar yabxasu an cheikhina wa an ay baladin huwa fihi. Bi sëñ bi demee ci géej gi boobu Cheikh Fall dem Ndar, nee na ma ngay gëstu nag ci sëñ bi ban dëkk la ne, di wax ak nguur ñi, nguur gi, autorité yi, di leen wan dëgg dëggi sëñ Tuubaa, di leen wan ne bu ñu xamoon dëgg dëgg sëñ bi kon duñ déglu ñuy jaxasee ka ak a yàq. Te ne ànd ak loolu nag mi nga yónni addi Cheikh Ibra Fall mi nga yónni ay addi yu lu bari di ko yónni maam Thierno Ibrahima Fati. Nee li waral lool nag mooy sëñ bi moo ko dénkoon mu jàpp ci bi maonatil xiyaali inda Cheikh Ibrahima, dimbali njaboot gi foofu ci Cheikh Ibrahima Fati, ak nag jokk nag ñi nga xam ne sëñ bi waroon na jokk ci ay bokk, ay jege ñaale ak ay xarit. Sëñ Basiru nee na fa barra huwa aydan fi ma jaxale fii.
Moom itam la ko sëñ bi dénkoon, Cheikh Ibra Fall taxawu na ci gën ngaa mati taxawaay. Nee na man duma dañ di fàttaliku sëf yu diis yooyu nga xam ne Cheikh Ibra Fall daana ko yónnee ci sëñ Mbàkke, ak xaddi yu mag yi mu daan yónnee ci ak Cheikh Momar Jaara, ngir jokk mbokk, ngir yëpp mu def ko wutu ci sëñ bi. Nee na ak mayam yu bari yooyu moom Cheikh Ibrahima Fall yim daan jox faqir ya, ñu bàyyi seen gàddaay, bàyyi lépp, ñëw ngir taxawal diine ak yëkkati kàddu, yëkkati kàddam nga. Allahu akbar. Nee na aka bari lu mu am ay lor ca Ndar moom Cheikh Ibrahima Fall, ndax muritam yooyu nga xam ne ay majaasim lañ bari. Neen aka bari lu mu muñ foofu, aka bari lu mu faya njariñ. Waaye nee na dañul nag muritam yi ak ñi ko topp di bari. Nee na mu taxaw ci di leen yar gën ngaa mati taxaw, di leen tàggat ci ay tekkin ak liggéey ñu sax ci loolu. Nee na di gëstu nag mbirum sëñ bi rek ak di ko lijjanti. Nee na ba leeral ba mu leer ca xukumatu Ndar ya la lëntoon ci moom ca jaxasakat ya ak rambaajkat ya jaxase woon ko ci mbirum sëñ bi. Ñu xam ne kii daal moom du nituk ay. Ñu xam ne sëñ Tuubaa bëggul arada duniyaa gii. Ba tax ñu delluwaat seen gis-gis soppikuwaat ci sëriñ bi. Ñu xam ne sëñ bi moom Yàlla képp moo ko soxal, àddina soxalu ko. Loolu Cheikh Ibrahima Fall liggéey na ci liggéey bu am solo ba ni sëñ bi dellusiwaatee ci atum kasasin. Sëñ Basiiru nee na maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu jébbalu sëñ bi ay at yu néew rek, nee na ay junni junni dajaloo ci moom, ñoo xam ne ci ndigal ma ñu nekk, bu leen digal ñu def, bu leen tere ñu bàyyi. Ñu sóobu ci loxoom ak ay junni junni, ay junni junni nit. Wa aslama bi sababihi ulufun min fusaxi Kajoor. Nee na mbooloo mu bari, ay junni junni yu dëkk Kajoor ak Bawol ak Siin, bokkoon ci nguur ya, ci ruwaayam ba ak ñeneen topp, sóobu jébbalu ci loxoom. Nga xam ne loolu yëpp nag ba ñuy jébbalu moom di jaayante sëñ bi loolu taxutoon. Kon lu leen dab la. Kon li leen Yàlla ubbil ci àddina ak lañ am ci koom, loolu innama huwa fadlu minallahi taala laa talaban minhum. Loolu sëñ bi wax nga del la lu jóge ci Yàlla rek muy bu ñaa, waaye ñoom sàkkuñu ko de. Moo tax dañoo taxaw nag ci sant Yàlla, delluwaat lépp ci sëñ bi. Nga xam ne lu leen dikkal ci àddina ñu delluwaat ko ci dépensé ko, def ko ci jëf yu baax, di tabe, di yëwénal mbokk gi, di joxe ay hadiya. Mu def ci loo xam ne kenn defu ko ginnaaw saxaaba yi ak taabiina. Allahu akbar. Liñ doon wax sànq rek bi sëñ bi dem ci géej gi, te Seera Faal nekk fa ak mboolem taalibe yi ba mu nekkee ca gaal ga, te sëñ bi wax naan muriduhu ay fatan mam hoonin. Sëñ Basir nee na wa kazalika xaala li muridihil kabir as-sadiq, naka noonu la sëñ Tuubaa waxee muritam bu mag ba, muritam bu dëggal ba, as Cheikh Ibrahima Fall ina waadahu fi safinati, ba muy tàggoonteeg moom ca gaal ga, naan ko ittahidu fi taxaati, na ngeen farlu ci topp Yàlla. Falam adhab ila li xidmatin xumtu biha, dewuma lu dul ab liggéey boo xam ne dama caa war a taxawee. Te nag tukki boobu yëwanu mbir moomu, xidma boobu mi ngi ci tukki bi incha allah. Wasa arji'u ilaykum incha allah. Kon Cheikh Ibrahima Fall sëñ Tuubaa xibaaroon na ko danaa dellusiwaat. Kon moom wóoroon na ko sëñ Tuubaa dana jógewaat ci, dana jóge ci tukki bi ñëw, ndax sëñ Tuubaa bokk ko waxoon. Xoolal la sëñ Basiiru di meral ci sëñ Tuubaa ak murid ya. Nee na fa wallahi laa yatawaddu illaa wa kaadu yaqtatun alayhi. Sëñ Tuubaa bu daan jàpp daanaka ñu xaw a xeex, xaw a reyante ngir am ci jàpp ma. Lay root lay rotee ca ndox ma ñu di ko for. Nee na su ma saana xaxtani ko wala mu raxas ndab wala yëre, ñu njëkkante fóotit ma. Ku ci am dara bis boobu day jàpp ne bis bi ba gën a texe ca bisam ba la. Sëñ Basiru nee na xakkaa alayya siqa, ku wér moo ma nettali ne ki njëkk a jëf loolu ak sëñ bi mooy Cheikh Ibrahima Fall. Xakkaa alayya siqatan annahu kaana awwala man amila bi haza ma huwa Cheikh Ibrahima Fall. Wa xakkaahu alayya cheikhuna radiyallahu anhu baad. Ginnaaw gu sëñ Tuubaa nettali ma ko ne dafa àndoon ak Cheikh Ibrahima Fall ci ab tukki, Ba am fu ñu wàcc bëgg a julli fenn ci baada fi baadi arba bi Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi waaj di jàpp, nee na murit bi ak Cheikh Ibrahima Fall di gàttanu ndox mi may tuur may jóge ci njàpp ma ci loxoom di ko naan di ko raayoo. Nee na sëñ Basiru nee na sëñ bi nee na li gën a yéeme mooy man de mosumaa gis kuy def loolu. Murit bi tamit mos a gis kuy def loolu. Nga xam ne yépp ci Cheikh Ibrahima Fall njëkk a indi la bokk. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Tarbiyu fa Mbàkke Kajoor. Boo demee ca marsiya sëriñ Daam Abdourahmane Lo ma nga naan foofee fa Mbàkke Kajoor lañ tarbiya abada mook làmp ak saa nijaay Daam Ndumbe xabbaana. Guddeeg bëccëg lañ daa daw booba kenn du nelaw. Jàng ak liggéey lañ daa booleeg yalwaana. Di raf lay tey suuñu duñ xam njël di xiif ak mar làmboo sagar ya xaaraane ki rotaani. Kon gis nga foofu ci Mbàkke Kajoor la Cheikh Ibrahima Fall tarbiyo ba ni ko sëñ bi wàccee bañ sañcee Daaru Salaam ci bisub talaata. Kon daal Cheikh Ibrahima Fall mi ngi noonu, géej la goo xam ne kenn mënu koo jeexal. Dégg nag sëñ Tuubaa, Cheikh Ibrahima Fall dafa dégg sëñ Tuubaa. Xoolal moom da doon roy sëñ Tuubaa rek. Boo demee ci marché ba da nga dégg Cheikh sëñ Moussa Ka di ko wax. Sëñ bi am Cheikh Mahamadou Moustapha, moom itam mu am Cheikh Moustapha. Sëñ bi am Cheikh Mahamadou Fadil, mu am Cheikh Mahamadou Fadil. Sëñ bi am Cheikh Mouhamadoul Bachir, mu am Cheikh Mouhamadoul Bachir. Di roy sëñ bi rek. Waaw, di roy sëñ bi rek. Dégg sëñ bi nag. Wax nañ ne bi sëñ bi dem ci géej gi dafa batale soxna Faatu maam li mu àndal, bu dee góor a Mouhamadul Bachir, bu dee jigéen mu joxe tur Khadija. Waaye Cheikh Ibrahima Fall moom nee nañ mu am leer gu gane àddina ginnaawam, ginnaaw loolu ci sëñ Bachir ganewul àddina, mu ne nañ ko tuddee Mouhamadul Bachir, ndax sëñ Tuubaa lu mu njëkk a wax mooy am, la mu njëkk a wax mooy am. Comme que nee na bu dee góor a Mouhamadul Bachir, kon góor lay doon. Allahu akbar. Kooku moo dégg sëñ Tuubaa, kooku moo am tawfeex ci sëriñ Tuubaa. 3 at la ko sëñ bi magee, 3 at la fi mujjee sëriñ bi. Musta noppalu ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Wax nañ ne sëñ bi mas naa yónni ci moom, fekk dafa wéri doon ngir di ko wàcce waat, di ko wàccee, ndax wàcce na ko ay yoon yoon, waaye Cheikh Fall dina ko wàcc toujours, mi ngi ci liggéey bi. Sëñ bi yónnee ci moom nag ngir tawat jooju, di ko wax ne wàcc na, waaye dama wutal xalima yu ma liggéeyal sama sang bi. Mu ne comme que moom moo wàccul, man du ma wàcc. Allahu akbar. Kooku mooy as Cheikh Ibrahima Fall al muridu sadiq, jeex tàkk ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa rek rek moo feesal bëtam, bëgg sëñ Tuubaa, bëgg léppi sëriñ Tuubaa. Kon Yàlla lañ ko Yàlla fayal moom as Cheikh Ibrahima Fall al muridul awal wal muridu sadiq al muhibbul faani fi cheikh al xadim al musbuuxi bi xubbi cheikhihi. Doona nit ku civilisé, nit ku intelligent, nit ku am xel, nit ku ñaw, nit ku mënoon relation humaine, nit ku dëggu, nit ku wóor, nit koo xam ne nii dafa amoon sincérité, am iraada bu dëgër, am himma ju kawe, ba lii mu am ci sëñ Tuubaa mu am ko. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon mbokk yi, xam naa lu dul doy, loo ci am mu doy, te Cheikh Ibrahima Fall géej la goo xam ne kenn mënu koo jeexal. Kon nañ yem foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.